Waaw, dama na yax. De s'abstenir la waroon, pas à s'abstenir. De s'abstenir de toute interprétation. Maman nga baam li Li Abdou la, li français yi dëng yi Abdou la.
Li Abdou.
Waaw, de toute interprétation. Xanaa Oumar Youm nekk fii. Booy Seta Sall jëlee congé, ngeen jël Oumar Youm wala ah, li lan la?
Loolu yomb yombuñu de.
Ah.
Est-ce que reliraat nga kon?
Ay tamit ay tamit.
Reliraat nga bu baax.
Mais photo ngi nii li bi.
Non, APR du def faute yow itam.
Non, bi.
Parce que ndax xoolal.
Non, dama ne.
Bu ma njampe waat waay.
Non, ñampe waatuma la, mais bii Abdou Mbow la. Non, lii.
Mbaat na la noppal tuuti.
Lii man dama xàmmee.
Ni mu la gënalee métti na tey.
Man dama xàmmee loxo Abdou Mbow li loxo li.
Xaar ma xool sax lu muy wax.
Waaw, li loxo Abdou Mbow. Le secrétariat exécutif national exige désormais des autorités à s'abstenir, de s'abstenir.
Loolu faute de frappe la rek.
De tout.
Ça arrive parfois.
Sax ma génn si pexe yi.
Lapsus la.
Sax ma bàyyi pexe de toute interprétation ou manipulation.
Comme kay mën nañu wax ay plan.
Et de se soumettre.
Yaa ngi fàtte ay plan, ay déclinaison quinquennaux.
Waaw, ñu non, ñooñu moom ñooñu dégguñu tubaab, mais yéen am leen droit nag, yéen ay homme d'état ngeen. Waaw, te man bu leen rusloo nag, ndax man yéen laa faral, ndax man ku jàkkaarloog mu sell ma ma ànd ak yow. Donc et de se soumettre scrupuleusement à la décision du conseil. Waaw, bii tam c'est important, nee de se soumettre Scrupuleusement à la décision du Conseil constitutionnel qui, en plus de n'être susceptible d'aucun recours, s'impose à tout.
scrupuleusement.
Lii nag mooy information kii bi te daf da rappel bu am solo la. Maanaam Conseil constitutionnel boo waxee nu ñu ko waxee tani ji wasaana.
Wasa.
Appliquer force. Jarul commentaire.
Amul wax sa xalaat.
Amul wax sa xalaat, te usu sàng dafa wax xalaatam, kenn waxuloo ko xalaatam. Donc amul recours, amul dara.
Amul dara, c'est fini.
Appliquer naraa yi jub.
Foofay kërug dëgg gu mag gi.
Mooy kër dëgg mag mag mag.
Foofu la mbaxana doonee benn.
Tey juge yi Maa bëgg juge yi. À ce propos, le secrétariat exécutif national appelle le peuple sénégalais à se tenir debout. Man ne def naa debout bu yàgg, faire face à toute tentative de forcer le passage. Ñeme nañ ko nag ñii rek, njabootu usu rek, en dehors de toute légalité, afin d'assouvir la volonté de vengeance. Loolu mu dëgg la moom, loolu yëfu usu la.
Seen yëf la.
Et de règlement de compte, yow tam yëfam la, bokk ak kenn, qui sont les seules urgences du régime depuis son installation. Enfin, l'Alliance pour la République dénonce l'acharnement contre les anciens dirigeants du pays à travers une pseudo-reddition des comptes qui a viré à un vilain et vulgaire règlement de comptes. L'Alliance pour la République exige avec force et détermination la libération des détenus politiques et d'opinion. Lat Diop, Farba Ngom, maa ko ci yokk tamit. Waaw, sama xoromal bopp la. Donc nii daal fi mu ne mbokk yi, mais nag Samba. Samba, géreel ma conférence de presse, coaché ko.
Loolu nag dina am.
Waaw, suba lii bind la, te bind bi xam nga Abdou Mbow moo ko bind.
Ay.
Waaw, Abdou Mbow moo bind lii.
Dinañ wax.
Donc ñun comprendre ñu bu baax lu ñu wax.
Voilà, xamuñu luñ doon bëgg.
Non, ñun xam ñu lu ñu bëgg ndax lii waaw, ñun luñ si xam tuuti la.
Tuuti lañ ci
Dëgg-dëgg affaire bi leerum suñu nopp daal.
Saa maa ngi si gi di wax xoolaat ma ne ko tuuti lañ ci dégg rek.
Waaw, non Tuuti ñun dégg-dégg bi des na.
Nañ def conférence de presse suba.
Waaw, nañu def, waaw, conférence presse moom mënut a ñàkk.
Il faut mu jax.
Non, foog mu jax, ndax lii dëgg-dëgg dafa war a jax, ndax ñun dégguñu bu baax mbir mi.
Mu jax. Soobee Yàlla dina leer.
Li ñu xam daal mooy wax dëgg fa Yàlla, usu daal rëpp na. Pastef zéro, démocratie Ci kaw.
ci kaw.
Waaw, usu nag boo xataraayu ma ngay xataraayu, bind na dictionnaire la bind, loqo di teg na fa ay taftal na ci. Te loolu nag usu nag wax dëgg fa Yàlla, usu nag bàyyi di nëbbatu. Usu li nga taftal sànq ci sa li nga bind mooy décision de justice boobu depuis le 27 janvier 2025, barki dee moo njaay mënoo nga ko teel a génne. Yow tamit nag usu bàyyi yii, usu bàyyi noggutu bi, bàyyi làqatu bi, bàyyi nëbbatu bi, ah, bàyyi nëbbatu bi nag usu dëgg-dëgg. Moo tax nag fi ñu toll ne xam naa ci fi ñu toll mi ngi ne xujj di xaar ma dérapé, waaye du ma dérapé de, ci fii lay xaare ma tarxiisaale.
Division de fausse nouvelle.
Waaw, di ba mu dem offense. Ma non, man nag man kenn ma jox division. Man mii xam nga division mooy pour ni mu doon les wayaawee les mbaja baja, mais man mii man bu fort la may Man danaan man offense la may laalal, danaan offense à
Ne la offense.
Article 80 ñoo doon wax ne hérésie la.
Waaye bu soobee Yàlla di nga may yéex offense.
Am na ñu doon wax ne article 80 hérésie la de.
Waaw, mais yow kii hérésie wul lenn. Kii fi ñu toog gis fii nii mi ngi taxaw Fii mi ngi taxaw di xaar ma jàdd koñ tarxiisaale.
Lépp dagan ci moom de. Moo koy daggal.
Ca nool ya naanaam ndax usu nag nool yi la laal, nool ya ba xam ne nii du ma ci kii daal.
Bi sax kañ la naa ko xoolaat.
Nañ ko xoolaat.
Naa ko xool.
Samba, nañ ci tey, ndax procureur yaa ngi xool usu si boppam mi ngi ñuy dégluwaale, ndax usu xam ne lii ci laa dara secretu.
Tabaski.
Usu xam ne
Ngooñ muñ nëbb la.
Usu xam ne Usu xam ne ci laa lii ci laa dara uti ay vues.
Moom la ñuy xontee suñuy xar.
Usu xam ne fi mu ne lii ci kàttanu Yàlla ak baaxam gàtt gàtt ci laa nar a fay sama salaire yi. Lii de xale yi dem gëj naa leen fay, xale yi gëj naa fay xale yi, nañu wax dëgg.
Te ci lay jënd xar.
Waaw, lii sax ci lii gis nga affaire bi.
Ay ginaar lañ bëgg a tabaski am soobee Yàlla lii génn ni tey daañu ci jënd xar.
Mais am na benn vidéo ma gis nee na tabaski sama gars yi nañ jënd hamburger de.
Am na si biir.
Ah.
Dégg nga, mais xaw ma ne mën naa xaw ma mën naa xaw ma ku nekk na li jënd sa bopp, mais man moom ci lii.
Ku nekk sa bopp lii ay xar.
Usul lii moom ma sexal nii.
Xar dina ci génn.
Usu xar dina ci génn, bëy dina ci génn.
Xar ak bëy xaj na ci.
Te fi mu ne nii man moom gàtt gàtt sama arrière de salaire yii ci laa ko dara yaakaar sama tabaski.
Dina ci génn. Ku ne nag resal sa bopp.
Ku ne nag xeexal sa bopp. Fi mu ne nii moo tax fi mu ne nank laa prudence laa ciy waxee, ndax xam naa ne fi mu ne nii usu du ma baal lii.
Ku ne nag
Lii moom usu naru ma ko baal, ndax xam naa li ma ci nar a wax benn télé du ko ci wax. Xam naa ne fi ñu toll nii moom ministère de la communication, ministère de jàppaate kat, les procureurs, ñëpp a ngi jonkan ci public SNTV pour ne coppati.
Ñëpp a ngi
Yow ndox du la avancé.
Jeeg Waaw, mais nag wóorul.
Ndox du la
Fi mu ne nii daal lu ma mën a wax daal mooy pour le moment nañ xoolal maire ba bindati na Mimi Touré, ay Mimi, ay Mimi.
Elle est dans la danse encore.
Mimi.
Elle est encore entrée dans la danse.
Mimi mi te ñu ko sax dugal ko ci gouvernement bi. Mimi jot naa lee benn communiqué Mimi ma xool Mimi, mais Mimi du ma ci gaaw a wax ndax Mimi.
Groupe parlementaire Takku Wallu bind na de.
Ah, Takku Wallu, xool wuyul lii, xool dégg déggal kii.
Ñëppay bind.
Ñëpp Non,
Fii suba.
C'est la guerre des plumes.
c'est que Mais xam nga tax nag guerre des plumes, c'est que nag nderteel bay metti, seen yaakaar a tas. Ñii fi lañ naroon ubbi ay waay gii man mu doon haute trahison. Fi mu ne dëgg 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 mbir mi Mimi moom météwul ma naan dajji fa yëfam neen décision du Conseil constitutionnel sunu yaay jee ko wax. Comme dit le proverbe chinois, peu importe que le chat soit gris ou noir, c'est qui indique clairement.
Communiqué bi dal na de.
Yii les c'est tout que non yow Anam yónnee nga ma ko.
Groupe parlementaire Takku Wallu. Non, yow.
Non, yow Mimi yow da ngay xaar. Mimi yow jaroo ma bind may li sa yëf ma xool. Ah, Takku Wallu groupe parlementaire bi waaw sànq sax seen naa man maa ko man maa leen faale, mais seen naa bu Pastef, non, Pastef bind nañu.
Man gis naa boobu.
Waaw, mais man non, suñu yoon nekk si Pastef, suñu yoon nekk si.
Non, opposition moo neex. Surtout sooy wax doo saaga doo xaste.
Waaw, yow Ak a neex.
Ak a neex. Yow soo xamee ne kenn du la toppee division de force.
Yow bàyyi ma ak ñoom rek.
Kenn du la toppee diffamation.
Yow Samba, ba ma ak ñoom rek fi la ñu nga xam ne man ba may dégg daal nee naa la ba sa Diomaye Faye moom kenn dootu gis kanam sama télé bii bas ay bas ak ay RTS. Ah, man ngeen topp rek, man ngeen bëgg a signal dagg.
Jekki-jekki.
Ah, man seetaan Bas ñëpp ñu bokk.
Bas ñun ñëpp ñu bokk ko.
Ngeen Ah,
Ah, c'est le président de tout le monde.
Ngeen ci wutal limite.
kon yéen foofu ngeen bëgg a jaar, aha, foofu ngeen bëgg a jaar pour ne ma këppati ma.
Ñun ñëpp ñu bokk bas bokk RTS ngeen di ci wutal limite.
Banaa leen seen ba jël leen.
Ah, Seen ciseau lañ ci yéen di xaar ak fil.
jël leen bas. Waaw Kii régie dugal naa la bu groupe parlementaire Takku Wallu. Man fii damay xeex man daal fi mu ne, mais nag suba nañ conférence de presse. Man su ma yéegee léegi ci kaw dinaa woo sama xarit ne leen conférence de presse, sama yaay ji dinaa ko woo. Waaw, ma mi bind na ñu su ñu nekk ci lu mu bind. Groupe Pastef de bind na position information dama koy joxe nii rek. Pastef bind na su ñu nekku ci.
Man tubaab bi Aïssata Tall Sall.
Ayib Daffé bind na, sama yoon nekku ci Ayib Daffé lu mu bind. Moo xam na dem sans limite wax ko fa wala mu wax ko fa, ma fuu nekku ci. Waaw, sama yoon nekku ci. Waaw, man sama
Man tubaab bi Aïssata Tall Sall laa namm.
Tubaab bi laa dem.
Maire bi de su defee conférence de presse suba. Non.
Chuu pop pop.
Ya gars yi nañ kontaanaat.
Oh là là, non mais non, sama yaay foog mu def conférence de presse, sama yaay rek.
Fa mu wax.
Yow bii ndam ñu am, yow xaaruñu gaa ndax kii fi mu ñëpp a gëmantu fi mu ne nii. Maa soo reetaan yu metti yi.
Waaw, daa
Waaw kay, léegi Takku Wallu baa ngi nii. Par sa décision numéro 1 C25 du 23 avril, groupe Takku Wallu, groupe parlementaire bu baax ba ca assemblée ba, waaw.
Wallu Sénégal.
Par sa décision numéro 1 C25 du 23 avril 2025, le Conseil constitutionnel vient de mettre fin à la diabolique, non, Takku Wallu ñoo dégg tubaab, à la diabolique tentative d'interprétation de la loi du 13 mars 2024, exercice qui n'était rien d'autre qu'une grossière mise en scène pour faire voter une loi nouvelle.
d'interprétation
Foofu xanaa Aïssatou la.
Bi Aïssatou ko bind.
Ah, boobu kay.
Non, ah non, bi bee Abdou Mbow la, mais bii Aïssatou la.
Bii mooy Aïssatou.
Bii nag ma, ah voilà. Yow Fall.
Aïssatou Baa ngi nii.
Fall xàmme nga ba Aïssatou.
Bee Abdou Mbow la.
Bee Abdou Mbow la, mais bii.
Bàyyi leen Abdou bi ngeen di tooñ.
Yéen dafa leen ma kii Médaillon Abdou Mbow moo bind bële, mais bii
Abdou communiqué.
Bee Abdou la.
Bii Abdou la, mais bii maire bi la, bii sama yaay la.
Bindu Abdou neex naa xam.
Ah, Abdou moom fu mu jaar ma nga xam ko moom. Abdou moom bii bind
Bindu Abdou il faut mu xaw cee raxaale tuuti ak ngéwale.
Ah.
Modou Fall.
Mais Abdou noonu lay bindee, mais Aïssatou gis nga bi mu bind.
Modou Fall, bàyyil Abdou Mbow. Modou, bàyyil Abdou. Abdou jàppu la, bàyyi ko. Modou tooñkat la de.
Da ci raxu ngéwale. Aïssatou nag mbindum avocat la. Toog bind dignement.
La classe.
Partagé.
Non, gis nga Modou bi.
Mais Abdou.
Non.
Aziz kon nel.
Abdou foofu mu taxawaraat ci tuuti.
Ah, mu ñàkk, mu ñàkk. Foog mu xaw cee ngela jiwaale ay Amadou Ba ak ay Sonko, yooyu yëpp da ko ciy dugal. Aïssatou nag moom.
Modou Fall, sama dëgg baa ngi metti. Modou bàyyi ma, sama dëgg day metti.
Xaaral ma maam balaa Dama ko bëgg a gonte.
Dafa lépp. Abdou moom sama nekk dama xuloo ak Abdou.
Sama nekku ci Abdou.
Sama nekk si Abdou Mbow.
Xaaral ma jéem a maandu.
Moo tax su ma fi laa romb Keroog barki démb niñ ma ko xojee ni moo tax rek teguma ko, waaye barki démb romb naa ko fenn si TikTok asu jo invité wu ñu tegal ko tur bi teg ko fi ñaawal ko.
Maanaam li may tëtë.
Mais dama ne comme fi ne dañ maa xoj, mënuma ubbi front yu bëri. Naa noppi.
Seen naa ko sànq. Seen naa ko sànq muy audio de.
Léegi def leen médaillon.
Daal audio pare la bind.
Waaw, audio la bind, waaw, mais français yee français mboobu la. Bàyyi leen di mbow, bàyyi leen di ko jox muy bind seen courrier yi, bàyyi leen mbow di ko jox ma kii.
Baax na da ko bàyyi sa ko bàyyi sa woon.
Ah, naa bind ko Rectifié na nañ waaw.
ci beneen machine. Aïssa mi ngi woon ci beneen machine fee di bind.
En effet.
Abdou moom yor bi nga ba fooyam di bind rek. Mais tey bi su bind la.
Bis bind la.
Man sax de ma ñibbee bind.
Man su ma gis statut man su ma gis statut, man su ma yëg di bind, su ma yëg di bind.
Boo yëgee
Léegi nag nee na waa Takku Wallu nee nañu que la loi dite interprétative posait une règle nouvelle aux effets rétroactifs plus sévères que la loi ancienne, considérant numéro 24. Li Aïssatou la, gis nga nu mu décortiquer kii ba li Conseil constitutionnel bind ak article ba. Nee ma trois que surtout la loi dite interprétative a cherché à amnistier des faits criminels imprescriptibles, mooy yoo xam ne prescription du am, au regard des engagements internationaux à valeur constitutionnelle. Non, li Aïssata la, du Sénégal, seulement parce qu'ils ont un lien avec l'exercice d'une liberté publique, considérant numéro 3. Déjà li 31, xam nga li nooy fàttali page 26 ba Abdou Nguer ba, ndax ñii dañoo jël li Aïssata la, dañoo jël trois considérants yu ëpp solo Yëf yi ñu dugal ko.
ñu indiwaat.
Non, lii suba foog conférence presse am.
Lii xam-xam la.
Lii xam-xam la lii. Oh là là, lii xam nga.
Kii lii du xam-xam lu de.
Déedéet, lii Xam-xam la.
Lii xam-xam la.
Xam-xam xam.
Lii Xam-xam la te du pexe.
Xam-xam.
Kee usu communiqué pexe la génneel, waaye kii pexewul.
Xool ñi niñ ko tontoo.
Tontu baa riche.
Bu gaaw.
Bu gaaw ba pare ba xam lu ma neex.
Danse.
Mooy xam lu ma neex.
Condensé, dense.
Xool usu, comme xam nga usu moom bu jaaxlee rek xataraay mer, usu dafa bind dictionnaire.
Te mën ko Te mën koo lii di naan café.
jaxase lu mu ne. Naan café wala nga lekk ceeb.
Mën koo lii di naan.
Mais ba xam lu ma neex.
Mais su lee mu la bindal nee boo xëyoon di ko lire da nga ciy nekk ba midi, mujj nga naan gone yi sori leen ma damay liir, dimbali leen ma damay liir. Fekk nekk nga ci ba midi Jeex ba mujj énervé naan xale yi.
Da ngay énervé. Fall baaxul.
Naan xale yi dimbali leen ma damay liir, ndax bind mënul jeex la. Lii nag diggante bi nga tegee
Ba pare usu français ba mu bind fee doo comprendre sa français ba.
Dama lay saay bu ma wàccee, damay woo Modou Fall mu demee taxuraan.
Mais non, mais il faut le faire. Ba pare xam nga lu gën a garaaw mooy Non, ba pare Samba, xam nga lu gën a garaaw mooy usu Xoolal usu français yi mu bind sax, français si boppam du azam.
Yow da ngay fiixal nit. Modou Fall tooñkat la.
Français yaa diis compliqué.
Da ko tiim.
Mais ñii ba pare xam nga lu ma neex si lii, ñi dañ ña pat bàyyi ba usu xataraay ba usu bind ba pare ñoo mujjee jël am dernier mot. Xool fi ñu tëjee, xool fi ñu tëjee. Nee nañu enfin le Conseil constitutionnel a fait une stricte application de la loi en déclarant inconstitutionnelle la loi dite interprétative. Le groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal salue cette décision de haute portée historique et juridique en ce qu'elle conforte l'état de droit.
Aïssatou.
Li riche na.
Aïssatou.
Ah ba voilà, moo ko bind. Xoolal, mi ngi nii: pour le groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal, la présidente du groupe.
Mais da nga tàmbali rek man Aïssata Tall Sall moom mbindam.
Aïssata Tall Sall. Oh là là.
Da nga tàmbali rek man la Aïssata Tall Sall.
Yow xam nga, yow xam nga.
Ah Mais man jàngkat rek laa xam.
Sama mama boobu noonu du caaxaan de.
Oh là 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 là.
La bonne école.
Faj na 36. Non, dama ne usu nag, gis nga usu bëri na pexe loolu, waaye bii mënu ci génn.
Déedéet.
Ah, usu.
Dañ ko war ndomba.
Usu C'est usu dafa war a ko xam ne moom jeexal na ci communication.
Capp dem.
Moom capp dem.
Ah, nekkatu mos.
Mos dem.
Capp.
Capp du capp daw.
Takk jóg.
Mos dem, capp daw.
Mais nag aana na nga ko neexal tey mu reer de. Bu nee suur naa, fexeel ba mu reer rek.
Ah,
Ana neex la usu reer de.
Ana.
Tem mu suur.
Mais ana nga wax. Émission bi jeex na. Ana nga wax.
Waaw.
Ana ñu ngi nuyu les ñu ngi nuyu les Ñu ngi yaat.
De façon daal, l'aigle ne combat pas le serpent au sol.
La nga ni?
L'aigle ne combat pas le serpent au sol.
Ayaa wax loolu, wuyul lii. Ah waaw, voilà, ñett yi ñoo am solo. Xoolal, wàccee la ci suuf, ñett yi, 1 2 3 bi, wàccee 1 2 3 bi. Ay Abdou Nguer bi fi nekkoon tekkal ñu ko ci olof bu toj.
Wallaay.
Ay Abdou Nguer Day siif.
nekkoon siif.
Dañuy wax en français facile, mais moom en wolof facile.
Wala fas yi ba pare Nguer dina ci boole ay xoromal, dina ci boole ay fas ak Waaw, ay fas ak mbaam, dégg nga, ay kii yële dagg xoolal, da ko daggaale en passant xool waa Pastef, tegal ñu ko ci kaw, dafa ñu ko sur le plat.
Humoriste la.
Ñuy mbëkk miir bi.
Day mbëkk miir, ñu mbëkk ko ñun daal en tout cas.
Waaye xolam sedd na ca chambre 50 ba mu nekk, ndax lii am na ci ndam.
Bu rëy.
Dañu dañu woon conseil constitutionnel da koy xotti.
Te rek te Ba pare Lat Diop nag, sama mag ji.
Lat Diop oy.
Ma mi ngi gérer très bien Nguer.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Lat Diop.
Macha Allah. Kon
Dégg naa.
Ah.
Lat Diop, merci beaucoup.
Lat Diop mi ngi gérer très bien Lat. Waaw, Lat moom Ah.
Loolu fekk nañu ci biti. Wallaay.
Lat moom.
Taxawaayam foofu fekk
Sama mag ji moom mi ngi gérer Nguer, moo tax yéen ñëpp, yéen ñi bëgg Nguer, Na seen xel dal, bu leen inquiété.
na seen xel dal.
Nguer rek ma ne ku nekk hôtel Radisson.
Lay ndeysaan.
Namul tojo.
Loolu fekk nañu ci biti.
Sama mag yaa ngi koy Lat Diop, Lat Diop mi ngi toppatoo fii, Farba di toppatoo fële.
Macha Allah.
Nguer namul dara.
Loolu fekk nañu ci biti.
Ba pare mi fekk fa xaritam nag Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye, wallaay, macha
Xam nga fi ñu toll nii, nee naa gor yëpp a ngi foofu.
Allah. Góor yëpp nga foofu.
Gor yëpp a ngi foofu. Ñun daal mbokk yi.
Ils sont en train de créer des zéros comme ça.
Voilà.
Yeneen góor yi
Et puis ba pare di tisser ay liens.
Ay tiisay liggéey yu garaaw.
Ay liens yu doy waar. Mbokk yi, Fall dinaa la nam. Fall mardi. Fall mardi, mais mardi xam nga mu neex mooy dina fekk nag mardi dina am développement. Dina fekk Pastef xataraayu yuuxu. Gis nga usu gëm naa ne balaa la ni mu rëkk live, maa ko wax.
Waaw, dina wax.
Ndax usu xam ne bindam bu rëy bi kenn liiru ko.
Dina wax, dina wax.
Bindam bi nii kenn lu mu bind kenn xamu ko.
Livre la bind, xanaa dina leer.
Sa livre bii ñun amuñu jot liir ko.
Dëgg Yàlla, déedéet.
Waaw, sa livre bii nga bind ñun liiruñu ko.
Ñun daal
Condensé.
Kon naa moo te usu mënu résumé moo lu mun live.
Condensons.
Live.
Conjuguer le verbe condensé ou bien
Xëtu ay
Voilà.
résumé.
Xëtu maître Aïssata Tall Sall bi daal lañ ñu.
Ba pare mas ay ñetti phrase bind.
Xët.
Moo tax usu ñu ngi xaar live am.
Dina wax.
Donc mbokk yi, ñu gërëm leen. Samba, yow chaque mardi nga ñëw, incha Allah war a bi.
Incha Allah.
Faala ngi nii, abu xëy na mu jàppale ñu semaine prochaine mu ñëw.
Ab xëy na, ah, bu ñëw dañ koy jël diri ko.
Ah, man dama jaaxle.
Amatul ay imaam la de, bu ñëw dañ ko diri ji de.
Abu moom ay affaire am kenn xamu ko.
Xoolal.
Fi mu daal.
Mardi bu muy di jotee.
Ah, man de banaa ko woo. Su ma gisee gis naa, su ma gisulee gis na.
Mardi bu muy jotee. Daañ ko coytu bu fekkee mi ngi ci yoon bi.
Ah, man daal man daal maa ngi toog.
Ñu xaar ko, bu ñu jëli ko diri ko.
Déet, ñun daal ñu ngi jàpp suñu ñaamur.
Diri.
Fi mu nii l'appel de la religion.
Xanaa laaju Thérèse Faye.
Waaye.
Ca koor gi ba ngeen ko diree yàgg abu.
Déet, ñëw.
Jàpp diri.
Tañ ko ci miir wis ba.
Waaw.
Fi ñu toon transhumance mu arrêté nañ ko moom.
Ma bàyyi na.
Waaw, léegi donc suba incha Allah Jéegi Jóob mooy ñëw.
Incha Allah.
Ak tamit benn juriste, tur bi sant bi laa fàtte, mais ndaak moo ko organisé. Am na juriste buy ñëw suba incha Allah. Waaw, donc bu ko defee nag bu subaa jeudi ngeen dégg il balance dina ñëw. Il balance am na ndam. Il balance dina ñëw, juriste ba dina ñëw.
Wallaay.
Suba nag incha Allah bu leen xatee. Waaw, te tamit ñu ngi leen toppal information yi, ndax fi mu toll nii dëgg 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 mbir mi làmb ji sàjj
Sàjj na.
Dañ ciy noos ba tabaski.
Ñu ne ñu noos ba tabaski fi ñu toll nii moom.
Li dañuy noose ñun.
Ah, lii moom moo tax fi ñu toll nii nag yéen ñii dama seetaan Ñaanal leen ma dëgg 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 ba kii nu garabu Pastef yi ñu bañ ma catu banu gérer lii ba tabaski, ndaxte ñii ci lii ci laa nar a fayee sama bor yi.
Rey ginaar.
Waaw, ndax usu merci, usu dëgg dëgg merci conseil constitutionnel.